Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Yëmbal. Mbir mu doy waar nag daal di fii xew, muy benn xale bu góor bi nga xamante ni dañ ko faat ci faatin bu doy waar. Loolu nag sabab fi suñu ay tànk ñu ñëw ci ki nga kër, ñu ngi ci buntu kër ki nga xamante ni moom la ñu daal di faat rek. Dañuy dugg laaj waa kër gi naka lañ ko faatee ak seen doom boobu, lan moo sabab li nga xamante ni mooy faat giñ ko faat, ak ki ko faat moom lanam la, lan moo sabab problème bi. Loolu lépp buñ duggee si biir kër gi, waa kër gi ak wala sax ñi nga xamante ni ñoo ko fekkee dinañu andi ay leeral ci mbir moomu. Ndax ni ma koy waxee saa su nekk, bëgguñu bind wala ñu wax leen loo xamante ni demuñu ba fi nga xamante ni ñooñu la concerné, ñu tàllal leen micro. Loolu moo sabab nag suñu tànk fii. Damay ànd ak sama caméraman bi rek daal dugg ci biir kër gi, taataan ay xibaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkee mbir moomu. Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare People 221. Comme nii lañ leen ko waxee, ñu ngi woon fii tey ci la Yëmbal, ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi xew, muy xele bu góor bi nga xam ne dañ ko daal di faat ci faatin bu doy waar. Ñu toog ak kenn ki nga xamante ni ci famille bi la bokk. Dañu koy nuyu rek, jaale ko, bu ko defee mu ñëwal ci mbir yi ci ay leeral. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di dalal, di leen fay. Man la Ndiaw Gueye, di papa ci xale bi, ndax papaam ñoo bokk benn papa. Taawam mën na ko tuddee, sama taaw moom laa ko tuddee. Mbir mi nii, comme ni ngeen ko yéegee, noonu lañ ko yéegee rek, ndax bi muy am ay 19 heures moins biir Dakar la ma fekk, ma yor sama oto, dama départ jël circulation bi, toll autoroute bi rek, papaam woo ma ba France, wax ma ko direct: loo jàppoon bàyyi ko nga dem kër ga léegi, am na lu fa xew, expliqué ma daal. Bi ma ñëwee, comme lii laa fekk, liñ ma expliqué nag comme situation bi, nee nañ xaritam la. Waaw, xam nga garage moom day bari xarit, ndax ñoom ñëpp dañuy ànd. Ñoom ñaar daal dégg naa neexoo woon nañ trop. Waaw, mais man lépp daal dañ koy jël bàyyi ko ci loxo Yàlla rek, xam ne Yàlla moom mooy tracé dundu doomu aadama, ku ci ne ak ni nga war a demee, Yàlla tracé na ko. Dañuy ñaan mu yeex rafet. Waaw.
D'accord, na ki nga xamante ni moom lañ faat, góor la wala jigéen?
Góor la, góor la, waaw.
Turam naka la?
Maram Gueye, Maram Gueye, waaw.
Mën naa xam ñaata at la am?
Maram ay âge de 25 ans rek, 25 ans rek.
Ndax jot nañ la expliquer problème bi wala lan moo sabab li nga xamante ni moo di faat boobu?
Waaw, ndax xam nga bi mbir mi amee, fa mu amee ba tey man déwuma fa. Seen garage la amee fii ci côté benn baraak. Déwuma fa ba tey, gisante ma ak seen patron, gisuma kenn ku mu daan liggéeyal ba man ma expliquer ni ma situation bi nii la demee.
Waaye maag ki ko faat ay xarit lañ te ñoo bokkoon même fi ñuy liggéeyee wala?
Waaw, ñoo bokkoon fenn fu ñuy liggéeyee, loolu lañ wax. Nee na ñoo bokk fenn fu ñuy liggéeyee te aussi neexoo nañ daal, ay xarit lañ mën a wax. Xam nga jamono léegi moom koy kun lay gis nga ànd ak moom rek ñu ne sama xarit la, sama xarit la. Waaw, mais loolu laa mën a jàpp daal.
Ndax sa doom jooju jot na ak denc soxna wala?
Non, moom nag jotul am soxna, jotul am soxna, ndeysaan, jotul am soxna way.
D'accord, yan kàddu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom?
Non, booy bu dal la woon, amoon respect lool, nekkul woon ko am xëdër xëdër, dafa calme woon daal. Comme li ma gis niveau génération yi di ko dund, dox yëngal bonde fii rëy rëylu, non, loolu ñun amul suñ famille, amu ci, amu ci. Waaw, booy bu dal la woon, macha Allah, ba pare mënoon liggéeyam nag, ndax mécanicien la woon ba pare, mais li mu gënoon maîtriser ci mécanicien bi mooy réparer ay pompe oto. Oto bu am jafe-jafe pompe mën na ko defar. Yàlla mayoon na ko ci trop. Waaw, Yàlla mayoon na ko ci trop.
Ci gannaaw kàddu seede yi nga xamante ni joxe nga ko ci moom, jikko yi wala qualité yi nga xamante ni moom la gën a marqué ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo di sa doom?
Waaw, mooy nangoon na liggéey, joxoon na ay parents am cër. Man maay caatu famille bi, man ñu ma mag rek ñoo ma naan baba, ak ñoo xam ni ñoo maase, samay dooma mag lañ, samay doom lañ, mais am nañ ci boo leen gisoon tey da ngay defe ni ñoo maase, mais maa leen mag te kenn du jaar sama tur, papa rek la ñuy wax. Waaw, Papa Ndiaw, Papa Ndiaw. Waaw, mais xam nga tamit nit moom cër foo ko am rek yaa ko fa sédd sa bopp, yaa ko fa may sa bopp. Mais xale bu nangu woon a liggéey la nag. Waaw, nangu woon na liggéey trop, macha Allah. Waaw.
D'accord, mën nañu xam ndax bi mu ko xamante ne ni moom la ko jamee fa la ñàkkee bakkanam wala jot na dem ba hôpital?
Waaw, ci li ma dégg nag, doon nañ ko yóbbu hôpital pour sauver ko. Waaw, loolu moom waslu woon nañ ko ci àq ci ñam fa fekkoon, mais après Yàlla defalu leen ñoom liñ bëgg. Waaw, ñoom liñ bëgg Yàlla defu ko, Yàlla dafa def li mu bëgg mooy mu dem.
Ndax mën naa xam lan la ko faatee, paaka wala lan la ko jam?
Waaw, nee nañ paaka la ko jam, nee nañ ñaari jam-jam la, benn bi ci kaw la, benn bi ci dënn bi.
Ana ki nga xamante ni moom moo ko faat jamono yi, yoon teg na ko loxo wala dafa daw?
Waaw, kooku bi may ñibbi démb jaar naa police Yëmbal, ma jàng situation bi, gis fa ay mécanicien. Ma am sama xarit bu ma woo boo xam ni xaw na xamante ak ñooñu. Man ndax man bi may génn fii au moins information ni jàpp nañ booy bi.
Dañ ne woon booy bi dañ koo nëbb, mais meññ bi laa jàng situation bi rek xam ni jàpp nañ ko. Waaw, te effectivement jàpp nañ ko, mu ngi police Yëmbal. Waaw, mu ngi police Yëmbal.
D'accord, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, mooy di leen sant, di leen gërëm, te xam ni lii ñu def nii defuñu ko pour ngisal, defuñu ko pour woote ndimbal, mais dafa am benn message boo xam ni dama koy joxe lu manqué ci suñu dëkk bi, muy yar. Te garage léegi amatul patron mécanicien bu tax ñuy wax, ndax soo nekkee patron mécanicien, yow war ngay diagnostiquer say apprenti. Ku ci am jikko bu dul noonu, nga woo ko, yedd ko. Soo ci mënul dara, nga libéré ko mu dem. Booy léegi teel nañ bëgg xaalis. Booy léegi dañuy ñëw garage un mois nekk seen patron bopp. Mais nag faux pas boobu booy yi def nañ de, mais seen patron yi ñoo gën a def. Bu njëkk soo mosaan a gis sa patron da ngay tiit, soo mosaan a tardé da ngay nëbbatu, wala boo mosaan a tardé sa yaay moo la yóbbu nga liggéey wala sa papa. Mais léegi booy heure bu leen neex la ñuy xëy, heure bu leen neex la ñuy wàcc, nekk ci garage bu am fa seen liberté boo xam ni kan moo leen ko may? Ci patron yi la de. Patron yi ñoom ñoo erreur bi ci patron yi la, du ci booy yi de, ci patron yi la. Man sama garage kenn du ma ko yàqal, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Merci waay, maa ngi leen Jaajëf, ñu ngi lay koy delloo jaale.
la koy jaale bu baax.
Merci waay, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bii di Wasaare. Ni lañ leen ko waxee woon, tey jii ñu ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon file ci Yëmbal, gannaaw mbir mu doy waar bi nga xamante ni rek moo daal di xew, muy benn xale bu góor bi nga xam ne dañ ko daal di faat ci faatin bu doy waar. Gannaaw gi nag dem nañu ca kër ga, jël nañu ki nga xamante ni mbokk la ci moom, waaye tamit papa la ci moom. Moom jox nañu ay kàdduy seede, waaye tamit jox nañu ci ki nga xamante ni moo faat seen doom jooju. Ñoom ñoo nekkoon fii di liggéey ci garage bi ngeen di gis sama ginnaaw. Loolu moo sababoon suñu tànk fii ci nga xamante ni moo di ci garage bi. Gannaaw gi ñu fi ñëwee nag, fekk ñu fi kenn, dañu fekk ñoom ñëpp daal di dem wuyu ji ci loxoy yoon, ndax ñi nga xamante ni ñoo doon liggéeyee ci garage bi, ñi nga xam ne ñoo fekkee mbir moomu, ndax xale bu góor bi fii la doon liggéeyee, te ki ko faat aussi fii la nekkoon. Ñu nekkoon ay xarit ñoom ñaar, mu jam ko ñaari jam-jam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ñoom nag xamuñu lan moo leen jotale, waaye dinañu fi dellusiwaat ñun waa Wassare ngir mën a am ay leeral ci mbir moomu. Gannaaw gi nga xamante ni ñoom ñëw nañu ci li nga xamante ni moo di loxoy yoon, dinañu fi dellusi ngir mën a taataan ay information ci ñoom. Di jaajëfal xaalis sama caméraman bi, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.